Doy waar moo xew foofule ca Caaroy. Ñaari waay nag ñu daal di yoroon seeni fas doon sàcc ay brique gourdin. Ñoom nag gannaaw bañ leen jàkkjee ba jàpp leen, daal dinañ téye fas yi. Gannaaw loolu nag benn waay daal dina xamal ñooñu lekk ni fas benn bi fasam la, ndax it moom it dañoo jàpp sàccoon fasam. Gannaaw bu mu xamalee loolu tukkuleer yi jàpp fas yi nag, ñoom nag xamal nañu ne leen ne duñ ko delloo fas bi, ndax nag loolu ñoom mënuñu koo dégg. Faaw rek mu daal di fay yenn ci brique yooyu noonu ñu daal di leen kon sàccal. Loolu nag lañu am foofu nee na ca Caaroy Nestale, mu daal di fay jur nag coow lu doy waar.
Nag dañoo ñëwoon fii nga xam ni mooy Mbesere, fekk fi benn cas boo xam ni ñoo ngi fekk ñu jàpp fi benn fas ak sareet. Fas bi nag nee nañ dañ doon roñ ay mool. Sëñ bi, ñu ñëwoon fi doon la laaj problème bi nu mu demee.
Waaw, ñun sànq dañoo yow ay booru 5 heures yooyu si lañuy ñëwee fekk benn fas, ñaar lañ sax. Kenn ki dafa gaare yàpp birig ba mu fees dell mu daw. Beneen bi fu muy yebee nag si la mayga bi génn. Fii dafa am benn mayga bu fi nekk. Mayga si la déggee biir bi génn. Après bu mu génnee si la génnee daw. Après ñu naan ko lan la, ñuy génn topp ko, fekk ndeket beneen saret bi tam daa yeb pour sàcc. Léegi si lañ dawee, mu ñu dawee topp saret bi nag, saret bi daa dem ba si koñ bee dafa jàdd. Nu mu jàddaatee nag saret bi këpp tuuru. Léegi bu mu tuuree si lañu ñëw, balaa ñu yegg fekk kooku wàcc na moom ba daw. Léegi si la ñu récupéré kii bi, fas bi ak brancard bi, après andi ko fii, après gaare ko fii.
Laaj, d'après la situation gis nañ ne gaa yaa ngi fi fees fi dell. Ñu la doon laaj ndax borom fas bi, ndax xam ngeen borom fas bi wala jàpp ngeen borom fas bi? Borom fas bi moo ñëwoon en personne doon récupérer mool yi wala dafa yebal ay nit?
Non, ñun nag wóoruñu, parce que ñun dañoo jékki-jékki toog ba si kanam fu ñu gaare affaire bi fi la ñuy ñëwee def seen convoi ñëw. Bu ñu ñëwee, kii lu mu nettali ak kii lu mu nettali sax daanaka bokkul, parce que kii daane carrément fas bi fasam la, mais saret bi moomu ko. Te borom ba keneen ki bu mu ñëwee, borom saret bu mu ñëwee daane moom moomu saret bi fas bi. Kon c'est-à-dire que ñun dara leeruñu si daal. Ñoom daal ñëw nañ, wax nañ ñu ñuy wax, pare nañ ne ñoo ko moom, dugg na fi, génn fi, affaire yi noonu. Déjà ñun demoon nañ sax ba déclarer ko police, affaire yi noonu, mais finalement police daa ne ñoom duñu mën a garder fas bi parce que duñ ko jox dund ak affaire yooyu noonu. Nañ ko garder fii rek, affaire si lañ ko andee téye ko fii. Waaw. Ay daan rek lañ koy teg tamit, ay daan rek, soit day fay, waaw, wala tamit ñu dem ci yoon rek. Noonu rek lay demee. Fu mu moo sës moom. Ñu moom wax dëgg Yàlla, ñun borom sareet sax dañoo sonal nag far. Waaw, du ça c'est la première fois tamit mu ci am. Waaw, yàgg na fee am. Waaw, des fois dañ fi aw borom voiture sax dañ fi aw jékki-jékki dogaale benn borom kii ku yor téléphone am, affaire yi noonu, këf yóbbu, affaire du mujj dara. Ñoom dañoo sonal daal en fait. Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla moom jëmul kër quoi, jëmul kër. Gars yi daal war nañ see xoolaat bu baax, jël si ay.